Coow li jog na ci réew mi, benn kàddoo ko jogal, mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas. Maa ko wax fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na loolu.
Fii la Sénégal toll de, fii la toll. Dallu sëriñam moo gën Baqara ba minal jinnati wan naas. Balaa ma see wax nag, kii moom du ma teg son, damay couper son bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay saaga directement. Yonent bi lay saaga, saaga yu ñaaw, wax yu bono bono bon yu kenn mënta dégg. Moo tax son dama koy couper. Mais kii, avant may wax si moom tamit, dama gis ñu bari taf ko naan li mu wax bu ko waxoon sëriñ si, bu ko waxoon sëriñ si. Déedéet, yéen ñiy wax loolu yépp, na ngeen xam ne gis nga bon xamee Baqara ba minal jinnati wan naas, sëriñ see tax ñu xam ko. Te yéen ñi koy wax da ngeen ne seetaan bis bu set ngeen di gis seeni ndaw waxa bi si yéen ñii seeni ndaw di saaga sëriñ si, ngeen leen di dooleel, di leen dooleel, di leen dooleel. Te pourtant boo leen demee ba naqarlu lii waa ji wax, li waroon a njëkk mooy ban jógee ñun di protéger sëriñ si, ndaxte ñun am na ndey, am na baay, fonk leen, teg leen fan leen war a teg. Yaa ngi dégg, di sàkku seen gërëm waxtu wu nekk, guddi ak bëccëg, lu man si teral leen ñu def ko. Waaye ñu gëm ñu boole ci nag nangu dogali suñu borom yi nga xam ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila. Wasila mënul ñàkk, alxuraan la di. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen te ragal Yàlla, wuti leen wasila. Ñetti nit sax bu doon julli, faaw kenn jiitu, ñaari topp ci gannaawam. Adduna bi sax, yaa ngi dégg, dañ koo dagg ay pàcc. Yàlla moom ñëpp, mais kenn ku ne daa am, dañ koo dagg ay pàcc, ay réew. Réew mu nekk daa am ku ko jiite, dëkk bu ne am ku ko jiite, koñ bu ne am ku ko jiite, kër gu ne am ku ko jiite. Diina ji ngeen ne yéen ñun mënuñu yéen jamono yonente bi boobu diina ji nekkuti pàcc parce que bariwul. Kër gi man mën naa ko sañ, samay doom dong ne fi, mais ci kanam tuuti nga dégg maag diw ñoo bokk maam, maam maami diw ak maami diw ak maami diw, maami diw. Noonu la lislaam di doxe pour ñu mën a xamante. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne al mar'u ma'a man ahabba. Bu yomal xayaamee, kenn ku nekk ak ki nga gëm ak ki nga soob yéenay bokk foo leen taxaw. Te Yàlla par kuréel lay àtte, parce que du àtte ñëpp ci lislaam moom, parce que avant 2000 at ci gannaaw am na ñoo xam ne ñu ngi doon jaamu Yàlla te Yàlla nangu na seenu jaamu, te xamuñu luy jullee woor. Te ñun ñëpp ñoo bokk benn bis bu ñuy taxaw bis penc, kenn ku nekk ak ni la Yàlla di àttee. Moo tax alxuraan àtte ñu bu yàgg. Yaa ngi dégg, isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Damaa juum de. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabiduun maa a'budu wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. Déjà comme lakum diinukum waliya diin, kenn ku nekk ak sa diine. Léegi ay ndaw ñëw fii ci réseau yi, yéen gëmu leen mag ñi, ñun ñu gëm mag ñi. Yéen Yàlla kase ngeen gëm ak yonent bi kase. Waa après bis boo leen nee Yàlla kase ak yonent bi kase, dangay gis ku ñëw taxaw fee ne man gëmatuma yonent bi, man Yàlla kase laa gëm. Moo waral ngeen gis sax léegi ñu bëri ne man alxuraan kase laa gëm. Xam nga da ngeen noonu alxuraan ak sunna. Léegi ñaata nit ñoo ne ci réseau bi ne gëmuñu sunna, alxuraan kase leen gëm? Ñaata nit ñoo ñëw taxaw ne léegi gëmatuñu yonent bi, Yàlla kase leen gëm? Léegi nag kii moom nee na moom mooy Yàlla sax far benn. Nee naa ko nag dangaa war a dem sangu ji ba noppi doog a wax man maa Yàlla. Ah gars yi, ñu delloo si sunu xel yi te xam ne gis nga li ngeen doon bay moom moo li ngeen doon bay nii moom lan war a góob nii. Parce que kii nii di saaga mag ñi, di wax mag ñi li mu leen doon wax, di wax alxuraan li muy wax nii, mooy ñi saaga mag ñi rek, ndaxte mag ñi ñoo tax ñoo xam Baqara ba mina jinnati wa naas.
Duma xoqtal. Coow li jog na ci réew mi, benn kàddoo ko jogal, mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas. Maa ko wax fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na. Loolu danaa ci denc benn pion. Pion boobu keroog yowmal xiyaam laa koy dawal. Su Yàlla taxawee war a àtte jàmm, billaahi wallaahi wa talla, nit ñi dañ foog ne damay kaf. Danaa ko ne Yàlla xaar ma ba mu ne teg, ma ne ko dafa am lu ma waxoon, nit ñi de ko ŋañ-ŋañee, foog ne dama ci ragal. Yow Yàlla, yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naasi, su ma dallu sëriñ waa ko gën. Réglé loolu wala nga leem dossier bi teg door a xatte jàmm. Billaahi wallaahi tallaay, danaa ko rukki Yàlla ëllëg. Nit ñi dañ foog ne damay kaf, te li ma wax maa ko wax fii, maa ko wax fa ñuy jëm, te maa ko wax kulluhin adduna bi nañ ma dégg.
Sama gaay ñoo ko déggandoo, ñoo dégg lu waa ji wax. Nee na jour bu Yàlla di àtte moo ko ne: "Ah yaa rabbi, taxawal, su fekk yaa bind Bakara ba Naasi, Sama dàll sëriñ moo gën. Yàlla bu ma ci dellu, Yàlla bu yéen sax bu leen ci dellu. Gars yi, yaakaar naa jouru penc ma buñ tiitee ba tiit, ñun am na ci benn seexa bu ñuy dem laaj ko ko moom te mu yóbbu ñu kenn ñu mujjee ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu dem ñaan Yàlla pour Yàlla àtte ñu ndax tiitaay sonn. Léegi nag yaakaaruma man sama xam-xam esagul foofu, yaakaaruma Yàlla mayul sa Muhammad alayhi salaatu wassalaam buy àtte na ko hee waxuma laa yow. Gars yi, seen xalaat, ndax bu ma ci continuer, yéen seen xalaat, commentaire bi leelu leen xalaat ci waa ji Sénégal.